Jërë ngeen jëf, amaan mbégte ak contentement bu baax a baax a baax jàkkaarloo amee internet yu bàyyi xel site internet bi nga xamante ne mooy Dakar 9 ak Tekki Ma TV. Di nuyu kilifa dina nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp. Dinañ dem ba ci hôpitaux yi di wax ñi fa tëdd, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Duñ fàtte sam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp ñu génn fa te leen fa dugalul ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaat tam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àddina, di leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Waaye tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy darul caarool, toog ak benn expert en tant que ménager ak ki nga xamante ne mooy journaliste. Moom trois fonctions la boole muy Zal Ba trois. Idi nee na quatre fonctions la boole. Macha Allah, mu nekk nit koo xamante ne ñun dañuy root ci moom, di bàyyi xel ci ay kàddoom, di bàyyi xel ci ay jëfinam, di bàyyi xel ci ay waxinam bu baax a baax a baax. Tey nag ñu seet si ko fii ci daral bi, di nuyu nag waa daral bi bu baax a baax a baax. Waaye dama fekk benn champion, benn mbër mu yàqu, mu ngi nii toog. Waaw, benn mbër mu yàqu. Idi, mbër mu yàqu baa ngi nii, jëlal mbër mu yàqu bi.
Mbër yi ñeme ko.
Jëlal mbër mu yàqu, mbër maa ngi noonu. Te gars yi, gis naa mbër ñu bëri ñi nga xamante ne bàyyi woon nañ làmb ay 2 ans, ñi ay 3 ans, ñi 4 ans ba 5 ans ba 6 ans, di dellusiwaat ci làmb. Ndax gis nga keroog Modou Boy bàyyi na làmb 17 ans, ñëwaat ci làmb. Keroog boo xoolee moo bëri bëri ba yëpp.
Ñu daan.
Ñu daan ko. Waaye tey dañuy waxtaanee làmb, ndax dinañ dugg ci li nga xamante ne mooy Modou Lo ak ki nga xamante ne mooy Siteu, dugg ci Franc, dugg ci ñoom Ama Baldé, dugg ca tey daal Boy Niang ak Reug Reug. Te gis nañ Boy Niang barki démb Ndiaye, gis nga mu ñibbi si voyage, ñu gis ko mu indi état, waaye Reug Reug gisaguñ ko. Lépp tey dinañ ko waxtaanee, dañ koy jox mu nuyoo rek, su nuyoo pare rek ñu tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Waaye ndax tey fii moom li gars yi naan tey ci daral bi fii nii fii la mburu mi xoyom xoyomee. Waaw, di nuyu nag ki ñu fi fekk bu baax a baax a baax, di ko wax ne dalal nañ ci jàmm ak salaam. Zal Ba, nuyu nañ la.
Jërëjëf Matou, maa ngi lay nuyu, di nuyu Idi bi nga xam ne moo nekk ci caméra bi, nuyu Dakar 9 ak Tekki Ma TV. Fii nag kenn takku ñun tekki dañu Tekki ñu TV. Lu tax ma indi la fii, sama atelier mi ngi ne la sax. Li tax ma indi la fii, fii mooy grand place su làmb ji, ndax fekk nga fi ay mbër, fekk fi ay ancien gloire, fekk fi ay amateur. Kon suñu toogee ci grand place ñëw indi la fi, bëgg mu làmbe moo tax ñu indi la fi, mais mënoon nañu la yóbbu place ba mu gën a neex. Waaye di la sant bu baax, di leen gërëm, di jégalu baax ci dérangement bi, waaye lépp làmb la nag, waaw.
Zal Ba, ginnaaw bi mu nuyoo ba pare, dañuy ñëw ci Zal Ba. Gis nga saison bi tëj na, saison baa ngi ni démb tijji na, muy le premier octobre. Lan nga ñuy wax ci loolu balaa ñu dugg ci waxtaan bi?
D'abord di wax ne ginnaaw bi mbër yi hivernaloo ba yaakaar na fu mu ne nii li ñuy hivernalu baax na ci seen pour ñu compétir. Pour l'instant weer bi ñu nekk nag, secrétaire général yi ñoo am liggéey, ndax instant bi ci ngay dem affilié écurie bi, ndax affilié bi mooy jiitu balaa mbër bee apte wala balaa combat di am. Manager bi dem régulariser li kii da renouveler licence am, promoteur bi renouveler. Su secrétaire général bi demee affilié écurie bi, mbër bu mu soog a dem, secrétaire bi jël bordereau bi jox ko mbër yi, ñu dem affilié ji. Suñu affilié ba pare, après ñu soog a dem renouveler seen licence, combat soog a taxaw. Loolu mooy weer bi nga xam ne fi lañ toll. Waaye dinañ ko booleeg li nga xam ne mooy compétition bi, parce que gars yi dañu anticiper li nga xamante ni moom mooy saison 2023 2024, ndax xam nga ne combat yu bari bi ko saison 2024 2023 di daw, combat yi ñi ngi taxaw pour saison prochaine. Moo tax ci mois de octobre nga tëgg ci combat day metti, ndax écurie yu bari duñu affilié, mbër yu bari duñ pare. Mais nag gars yi léegi dañ koy anticiper ba nga xamante ni du ci feeñ, ndax Serigne Mour Niang moo ko daan tëgg. Waaye soo xoolee léegi làmb am na ay doomu Serigne Mour Niang, am ay jarbaatam ku mel ni ay Ousin Production. Xool ñoom ku mel ni Bamba Milano. Ñooñu nga xam ne ren lañ ñëw wane seen bopp. Lamb daal li mën a wax matu mooy amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Ñi nga xam ne ñoo mujjee ñëw nag, Yàlla defal leen jàmm ba liñ ci investir Yàlla delloo leen ko.
Zal Ba, làmb ni muy doxee, boo xoolee saison bi fi mu ne nii coow li bari na. Ñu jëm ci saison 2024 2025. Boo xoolee waa CNG, maa ngi dégg sax ci ay kàddu ñu ne démb la seen mandat jeex. Zal Ba, lan la ñuy wax ci loolu?
Waaw, su seen mandat jeexate, ministre des sports Khady Diène Gaye na xool intérêt làmb rek. Bu mu xool intérêt kenn. Su fekkee ñi fi nekk ñoo ci gën ci làmb, na ci gaaw def, parce que bëgguñu dara ko ñu tardeel. Su fekkee day changé, na ko gaaw def. Képp ku ñëw bul sax arrêté làmb ji.
Date yi nga fi fekk bul changer dara, date ku ci nekk date ba nga moom nga jox ko ko. Na ko maintenir. Su fekkee ne tamit ki fi nekk moo fi toog, date boobu nga xam ne moom la joxoon promoteur bu nekk nga jox ko ñu continuer. Parce que ñun lan la ku doxal lamb rek lañ soxla. Soxla ñu benn tête boo xamante ne dañuy am ku ñuy faral ak ku ñu dul faral. Ñun intérêt lamb lañ soxla, du intérêt personnel moo tax ñu koy def. Képp koo xam ne amal nga njëriñ lamb rek ne la fi indi ñu tegal ñu ko. Parce que ministre bi ñu tax ñu fal ko mooy lan? Pour sport moo tax ñu teg ko, du lamb kese. Tout sport boo xamante ne mi ngi Sénégal ñu koy dund rek moo tax ñu teg ko fi. Kon nag ñun lamb keroog bi nga xam ne indi na benn délégué nag benn personne pour mu ñëw fekke li nga xam ne moom mooy bilan CNG bi. Dégg na ñëw lu waa làmb jooy, dégg na bilan CNG bi. Su fekkee doy na ko moom xam na, parce que ñoom dinañ toog càmbar ko. Su fekkee ne ñoom teg nañ ko ci yoon moom xam na, parce que ñun xamuñu lu ci biir. Su fekkee ne waa làmb, su fekkee ne tamit ñoom neex na leen, ministre bi na concerté wu ci biir waa làmb, xool ñi nga xamante ñooy kàngamu làmb, laaj leen ndax waa làmb mu làmb ngi dox wala doxul ak lan moo leen metti. Su fekkee ne ki fi nekk lay maintenir mu toog, li nga xam ne waa làmb manqué na ko mu jéem ko yokkal. Su fekkee tamit da koy changé, ki fiy ñëw na ko waxtaan ak moom li nga xam ne moo tax mu jële fi ki fi nekkoon, ba nga xam ne làmb day gën a mën a jëm ci kanam. Ndax ñun làmb dem ci kanam rek lañ soxla, ndax cosaanu Sénégal la, du football du basket, suñu cosaan la. Ku ko yokkul waroo ko wàññi, waaw.
Nga gis keroog bi ñu waxtaanee ci biir, dafa mel ni indiwaat nañ li nga xamante ne moom lañ xawoon a bàyyi, ndax boo xoolee sax furna bàyyiwaat nañ ko, mais ci suuf si nga koy bàyyi, doo ko yóbbu ci dër bi.
Waaw, ndax ay fourneau, ay sondel, gis nga làmb sport la ak culture. Culture boobu warul manqué, ndax fourneau lu taxaw ñu indi ko, éliminé ko ci, bokkal ko ci interdit yi. Pelouse bi nga xam ne mooy Demba Diop ak Léopold Senghor la woon. Ndax xam nga ne Demba Diop synthétique la, te soo fa yóbboo fourneau xal bi tuur day lakk synthétique, te synthétique xam nga ne daf cher. Kon suñu ñëwee suñu arène nationale, ñu xam ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp, la nga xam ne moo nekkoon interdit yi, am na ci yoo xam ne da nga ko war a indiwaat ci biir làmb, ndax cosaanu làmb la. Lan moo gën a rafet ci làmb? Ñaari mbër toog, ñaari mbër taxaw di dongali, nga ñëw kii suuru, ki jël ay sondel fay ñëw, yooyu dafa bokk. Keroog maa ngi fàttaliku Alassane Djigo bi yamb di bëreek yaaw jàll. Xam nga ne yamb boo demee di wut lem, da ngay jël li nga xam ne mooy xitax wala benn bant, ñëw utal ko saxaar, ñoo takkal ko pour mu yamb yi mën a daw. Mais keroog bi yaaw jaal dugg see, dafa taal benn sébb, wane tey yamb laa bëreel pour mën a daw. Yooyu ay cosaan la. Kon yooyu su fekkee dafa manqué ci làmb, da nga ko war a indiwaat, waaw.
Zal ba tey ji boo doon joxe sa opinion, ki fi nekkoon ñu bàyyi ko fi wala ñu changé ko?
Mooy li ma la wax léegi rek, ñun amuñu choix. Moom ministre bi na def micro trottoir wala mu xool ñi nga xam ñooy kàngamu làmb, mu laaj leen ndax ki fi nekk nañ ko maintenir wala dañuy changer. Ñun xam nañ jër, ñun faruñu. Xam nga lan mooy suñu intérêt? Ñun làmb dox rek. Waaw, intérêt làmb rek moo ñu tax a jóg. Waaye Bira Sène nekk fekk keneen nekk fekk, ñun intéressé wuñu. Làmb daal nan tegu ci normal rek. Règlement yi nga xam ne moom lañ fi teg, mu nekk règlement yoo xamante ni lu waay làmb ànd la. Waaw, mu bañ a gaañ. Nekk loo xam ne mbër nag foog sanction am, mënut a ñàkk, ndax kenn mënu koo dóor, kenn mënu koo saaga. Mais dafa am loo xamante ni moom la mbër di bañ ku laal xaalisam. Li muy bañ nag, yow tamit li ngay bañ mu def ko, foog nga laal li muy bañ ko laal. Mais munoo ñëw nag mbër lu mu def carton jaune amu ci, du rouge direct rek moo am ci làmb. Kon rouge direct boobu lan la? Dagg sa xaalis wala ñu jox la avertissement. Te avertissement boobu jotee, su làmb jeexee kenn daanul, mu ñëw ci marqué par point. Loolu rek moo mën a am. Kon sanction mënul ñàkk ci làmb, waaye sanction yi nañ ko teg ci normal rek. Parce que soo xoolee ay benn làmb nga dagg ci ay 10 millions ci ñaari mbër wala ay 12 millions. Parce que maa ngi dégg Balla Gaye mu ne contre Gris Bordeaux ku nekk dagg nañ la 6 millions. Xam nga yooyu yëpp nekk na loo xamante ni, waaye di rafetlu tamit bilan CNG bi, ndax c'est la première fois ba nekk ci làmb ak léegi ñu def bilan bu mel noonu. Ñu ne lii fii la xaalis, fii la dugg, fii la génn ak fii la dëgg. Waaye nag terewul ministre des sports na jàngataat ndax li ñu wax noonu la wala du noonu, ndax sunu xaalis tamit nit doo ko bàyyi rek mu wax bilan dem yoonam, mais na ko jàngat, na ko càmbar. Waaw.
Ndax am noonu la.
Ruq yeeg ruqaat yi, xool ndax noonu la. Waaw, ndax golo du bay baabul du dundee. Waaw, c'est normal.
Waaye nag saison baa ngi tijji. Ñu jëm ci combat ténor, combat bu mag mu la 24 novembre. Keroog face to face bi dem nga fa. Xool nga ñaari mbër yi tey, muy Modou Lo ak ki nga xamante ne muy Siteu, ndax dañoo jëm ci bis nag, bis boo xamante ne boo xoolee ñëpp a ngi koy xaar, waa làmb di ko xaar. Boo xoolee ñoom ñooy mbër yu mag yi nga xamante ne ñoom ñooy tijji làmb ji. Waaw, lan ngay wax ci loolu?
Matu benn affaire laa la wax. Soo jëloon sa ñaari glace teg ko fii, am bu gën a formé, am bu formé wul, soo tegee dina am buy njëkk a seey. Te ñaari mbër su fekkoon ne ñaari glace la, am na buy seey. Maa la ko wax.
Am na buy seey.
Ñaari mbër yu congelé woon la première face, mais pour l'instant am na benn glace bu ciy seey. Du ma wax benn tur nag.
Waaye ñi connaisseur làmb dinañ xam fi may waxee.
Waaw, ñu xam làmb dëgg daal.
Ku yaakaar nag yow ci mbëri nag yow yaay seey, bu yem nga dem taalaat sa frigo.
Ah.
Waaw. Nga taalaat sa frigo, gën a congelé waat sa glace. Ñaari mbëri am na ku ciy seey, am na ku ci gën a congelé nag.
Maanaam su ma déggee dafa am ku siy def baisse de forme.
Waaw, am na ci koo xam ne première face to face bi ñu njëkkee jàkkaarloo ñoom ñaar. Waaw, koŋ la defoon.
Dëgër këj.
Këj, ñaari mbër yëpp a dëgëroon, mais deuxième face to face bi am na ku ci seey.
Kenn kaa gën.
Am na ko ci sol ndox. Xool leen baax li ma leen wax nag. Am na ko ci sol ndox ñoom ñaar. Te sol ndox boobu, gis nga làmb ji. Siteu ak Modou Lo. Kenn ki daanaka même génération la ndax rawante wuñ 10 ans. Waaye am na ku ci ëpp expérience muy Modou Lo. Damay dégg chaque jour am ku ci wax ne combat bi Siteu ko jëlal boppam. Combat bi du combat Siteu. Siteu entraînement moo ko war, mais combat bi combat entraîneur la. Barke yaa Rasulullaay, combat entraîneur. Siteu suñ ko bàyyee fuggoom, billaahi wallaahi du am Modou Lo dara. Combat la boo xam ne dañoo war a toog waxtaane ko seen biir. Ne ko Siteu fii nga war a jaar ak fii. Nag Modou Lo dara ma dara dara amul benn sens interdit ci biir combat bi. Siteu moo am ay sens interdit. Siteu moo am foo xam ne dafaa war a jaar, am fu mu war a jaar. Loolu su ko xamul, billaahi wallaahi du am point ci làmb ji. Contre moog Lac de Guiers dafa bëri ay code. Code yooyu fexe na ba am défaite, mais yóbbaale na ay tàccu. Tàcc yooyu su fekkee ne tey li mu liggéey contre Lac de Guiers maintenir na loolu, ma xamal benn.
Ayca Zal ba. Ñu ñëw ci Siteu Modou Lo gi ba tey.
Waaw, xam nga Siteu Modou Lo dafa nekk combat boo xamante ni wax naa ne combat coach la. Coach da cee am solo ndax Siteu dafa am point bu mu marqué contre Lac de Guiers. Modou Lo doonee combat bi nga xam ne moom la jógee, ñaari combat yi nga xam ne da koo jël ci 2 mois, ku ci nekk mu daan ak manière bi mu la daanee. Siteu contre Lac de Guiers daan nañ ko, mais am na ay tàcc bu muy ñibbi. Tàcc yooyu li koy mayaat mooy lan? Xam ni mu war a dugg ci Modou. Modou Lo amul ay sens interdit ci biir combat bi. Amul ay sens interdit, du xeex bi, du bëre ji, du xaar, du dem. Mën naa recevoir, mën naa dem song. Mais Siteu tey ni mu war a demee, dañoo war a xool ay forum. Matu maa ngi lay fàttali tuuti. Siteu ba mu waree VIP, ba mu waree bëree ci biir VIP, mat na 6 ans ci ginnaaw wala 7 ans. Ñaari combat yi bu mu ci daanoon rek day bëre ak ñoom. Diggante moom guy gi su daanoon day dem VIP. Bii bëreeg Sa Thiès su daanoon dem VIP.
Day yéeg, waaw.
Diggante moom Zarko su daanoon dem VIP. Ñetti combat yi mu perte ko. Tey mu nekk quatrième combat boo xam ne tey examen la boo xam ne tey suñ ko daanee am na nuñ ko war a daane, mais bu ñu ko daan jël boo xam ne genre humilié lay doon. War comme Lac de Guiers ni mu ko daanee, nga xam ne day daan mais dañ koy tàccu, wala mu toog ci plateau am sañ-sañ wax, mais warul daanu tey ñu koy lëng di ñibbi.
Mais Zal Ba, est-ce que loolu Modou Lo dina ko ko may?
Lamb ji diggante Modou Lo ak Siteu, Siteu tollul foo xam ne Modou Lo tollul fu muy maye, waaye Siteu tollul foo xam ne day ñaan. Foqorti la toll.
Maanaam dafa war a dem foqorti ji.
Ndax ki gën a kawe ci làmb lay bëreel. Te mbër bëri na ay millions wala ay 100 millions te bëriwul ak roi des arènes. Te Yàlla def say morom nga njëkk a bëri li nga xam mooy couronne roi des arènes. Nga bokk ci ñi ko njëkk a bëre. Te da nga naan diggante Ama Baldé ak Boy Niang rek ñoo fi bëre couronne roi des arènes. Waaw.
Nga nekk xale bokk ñu bëri.
Ci génération 2009 la bokk. Ñoom ñëpp 2009 la ñëw. Da nga naan guy gi, Siteu, Boy Niang, Ama Baldé, Lac Rose, Zarko, Mame Balla no top 5. Ñooñu ñëpp dañoo nekkoon benn lot boo xamante ni saison boobu lu fi génnoon ci ñu war a dem VIP dafa bari. Mais dafa am ñu def ay faux pas. Te Yàlla def am nga ay faux pas yoo def, mais tey say supporters ñoo la poussé.
Pour nga dem, waaw.
Yokku la fit, yow tamit nga am jom ba mën a egg fenn fi.
Ak mbooloo mi, fugg bi muy dégagé.
Voilà. Siteu nekk mbër boo xamante ni nag suñ ko yokkee tuuti rek war naa mën a def résultat. Mais Modou Lo mi du mbër boo xam ne da nga ñëw libéré mbër bi ne ko yaa jëlal mbër bi combat bi sa bopp, tey lu la neex defal, déedéet.
Mais combat bi, Zal Ba, est-ce que war na bëri coow?
Coow comme?
Ku ne di ci wax.
An kay.
Conseil pas wax boobu noonu.
Ah d'accord.
Maanaam conseil yi ku ne war ko Siteu nii ngay defee, nii ngay defee, nii ngay defee, nii ngay defee, est-ce que loolu dina ko attan muy bëri couronne roi?
Gis nga combat yi mel nii, suñ ñëwee ba ci géew ba ku ci nekk bëgg a conseil, da ngay perturber Siteu. Lu ñuy waxtaan la ci biir géew la, lu ñuy waxtaan ci écurie bi la. Lu ñuy répété la. Du lu ñuy yem ciy wax de, da nga gis nga dañ koy répété. Nan laa koy tuddee sax, oral ak lan, Maanaam li nga xamante ni da nga koy pratiquer. Ak li ngay théorie, da nga koy pratiquer théorie ko. Maanaam da nga koy wax pare répété ko bu ngay gis. Siteu da nga naan ko tey Modou Lo fii sens interdit la, fii mooy sens normal bi. Nga ne ko acca defal ma gis.
Maanaam ci sens normal.
Nga di ko def mu gis. Ndax gis nga contre mook Sa Thiès ak contre mook Guy gi.
Guy gi, waaw.
Ay fooram la dugg moom Siteu, ay point faible adversaire am dugg, mais répété wu ko. Bi mu daw di jël guy gi, guy gi mosul botti nit. Daw jël guy gi takk ba mu dëgër, nga xam ne sukkar bee ji def wala tuur nga def fa escale. Su ko répété woon du fa def escale, day ñëw rek def yoon dem yoonam.
Escale bi mu fa def.
Escale moo tax guy gi botti ko, guy gi yoggonti ko ba doyal teg ci wet gi dem ak moom. Mosul botti kenn, moom rek la botti. Kon su ko répété woon ñu ne ko fii waru fee yàgg, su ko defoon entraînement ñu ko Siteu foofu escale boobu soo ko defee waa ji lu mu tële tële botti dina la botti. Su ko répété woon kon kenn du ko botti. Mais guy gi ci carrière kan la botti? Siteu kese la botti.
Siteu kese la botti moom.
Sa Thiès tey ay loxom li mu mën ci loxom mënu ko ci tànkam. Ngay def escale ci wetam ba mu lay botti. Kon tey lépp te Modou Lo moo gën a xarañ ñooñu. Waaw, Modou Lo day moromu ñooñu. Modou Lo amul ay sens interdit, ñu naan man la li amul ay fort. Modou Lo mbër kaamil la, dafa mën a bëre.
Complet la.
Complet la, soo ñëwee ci xeex mu xeex, soo ñëwee ci bëre mu bëre, soo ñëwee ci tànk mu bëre. Modou Lo lépp luy xeetu bëre ci làmb bëri na ko. Modou Lo bett na arbitre wàcce na loxoom, avant arbitre di wàcce loxoom ñu daw song ko bett ko. Xaadim Diallo Ndaamal màcc la boo xamante ni toll ay 110 kilos. Arbitre moo gën a gaaw arbitre, su loxoom di wàcc mi ngi sa biir tànk, looy dégg mu yëngu rek Xaadim Diallo la mu ngi sa kaw.
Bu arbitre wàccee Balaa muy wàcc.
Stade Assane Diouf, Serigne Mour ñaa ko tëggoon. Arbitre dafa wàcce loxoom rek, Modou Lo toog yàgg dégg lu yëngu ci Yàlla ay tànkam rek mu sànn mu wóyee la ko. Bi mu ko wóyelee Xaadim Diallo rëpp mu daw raam, raamam boobu ci naturel fort la ci moom, daw raam jëli ko, daw jël wuq bi ci daw palaak ko yëg ko. Serigne Diouf da koo bett. Modou Lo bett taxul nga daan ko.
Paul Maurice da bett.
Paul, même Paul da ko bett, même Papa Sow, ñoom ñëpp ku ci nekk soo ko bettee, c'est que moom bëre bi nekkul ci xel mi de, ci yaram wi la ne. Modou Lo bëre bi nekkul ci xel mi, ci yaram wi la nekk.
Te kookoo gën a naqare.
Xam nga dafa am mbër yoo xamante ni xel bëre bi seen xel la nekk. Xel mi day jël ay seconde jox ko yaram bi, yaram bi soog a réagir. Mais Modou Lo yaram wi xel bi connexion bi benn la. Fi ngay laale ak fi muy defee action benn la.
Mooy bi nga wax sànq.
Voilà, kon lépp looy def ci moom daa war a nekk loo xamante lu ñor xom lay doon. Xam ne yow fii nga war a jëm. Tey Max Mbergane war naa war a wax ak Siteu ne ko tey tànk Modou Lo gauche bi lañ war a jël wala droite bi, ñu waxtaan ko bu leer na ko tey gauche bi su ko jëlee waru faa def benn seconde. Dafa war a coppet tip dem yoonam, même suy daanu ñu xam ne Siteu dafa bëre ba daanu, mais bëre woo xeexoo la.
Warul taxaw di xaar.
Warul taxaw di xaar, warul ñàkk xeex bëre woo ñu daan la, déedéet. Tey nu mu tuuti tuuti Siteu war naa mën a def luy tax mu toog dem ci VIP yomb na de, waaye toog faa jafe. Li tax nga toog fa nag, ni mu def contre Lac de Guiers dina tax nga toog ko fa, waaye tey li mu def contre Sa Thiès dina tax nga wàccaat, li mu def contre Gouye Gui dina tax nga wàccaat, xeexoo bëre woo. Loolu laay bañ ci contre Modou Lo, waaw.
Supporters yi nan lañ war a dundee ci combat bii nii?
Waaw.
Nañ ko jaay wala?
Waaw, nañ ko jaay, ndax làmb su amul coow rek du neex. Siteu na dégager benn confiance boo xam ne day won na supporter yi maa ngi ci làmb ci. Lam defoon contre moog Modou Lo seen première jàkkaarloo. Te Modou Lo mbër gi yeewu na de. Est-ce que xam ngeen loolu?
Ah.
Billaahi wallaahi mbër gi yeewu na. Yëfu saay-saay yi commencé na. Te yëfu saay-saay yi Modou Lo dernière signature la daan ñëw, mais bii da ko dafa anticiper saay-saay Da ko teel a indi.
Teel a indi.
Siteu bi muy dugg si di ut fu muy toog, Modou Lo avant muy romb Modou Lo, Modou Lo fël na ko. Modou Lo dóor na ko padd, ñu bari gis ñu ko. Da ko dóor padd. Mais Siteu tey su fekkoon ne mi ngi lam mbër gi yeewu na dëggantaan, su ko Modou Lo dóoree padd da ko war a bëmax. Waaw, ñu daw àtte leen, ñu xam ne lamb ji yeewu na, day neexal lamb ji. Waaw, su ma tëlee dama lay bëmax, wan na la loo ma def ci lamb ji ma fayu. Mais Modou Lo di ma tël ma di ko disee rek dem, du ma ko def.
Kon foofu da nga bëgg a wax xaw na koo napp tuuti.
Non, kenn waxatul loolu. Modou Lo marqué point. Modou Lo lamb ji tey su doon jour Modou Lo marqué na point, Siteu marqué gul, Siteu marqué gul te daa war a fayu.
Mais ci taxaw bi sax nga gis Modou Lo day mel ni da koy harcelé. Ñu waxante ay kàddu noonu.
Mooy li ma la wax, xam nga du ma tudd tourné, am na kuy seey.
Waaw.
Ci wax ji.
Ñun xam nañ kuy seey.
Waaw, ci wax ji.
Ñun xam nañ ko.
Waaw, gis nga Max Mbergane, Cheikh Niang ak Siteu ñu mu àndal. Am nañ liggéey. Liggéey bu ñuy liggéey ba Siteu dem VIP, tey dem ba bëreeg roi des arènes. Bari ñu mën Siteu fuuf dàq ko bëri te am ay qualité yu Siteu amut. Te mënuñoo egg foofu. Tey liggéey bu ñuy liggéey ba Siteu egg foofu moo gën a jafe tey bëreeg Modou Lo. Waaw, tey li tax Siteu tey bëreeg Modou, li mu wone contre Lac de Guiers kese la.
Contre Papa Sow. Te na xam ne nag tey Modou Lo lépp lu mën a masa ma metti Parcelle. Modou Lo ko faj.
Faj na ko, waaw.
Te Modou Lo, xam nga ne tey diggante Zarko ak Modou ñoo bokk benn keppaar bu ñu jàng bëre. Te koroog Siteu daan na ko. Xam nga ne diggante Sos ak Modou Lo keppaar gi ñuy jàngee bëre. Te ñooñu ñëpp bi mu bëree Siteu kuy ñaan mu képp Modou Lo ku xalaat ne Modou Lo kan la war a ñaanal, ñooñu doomu Parcelle lay ñaanal. Barki dem moo Njaay diggante moom Papa Sow, humilié bi mu ko def moo génne Papa Sow lamb.
Waaw, moo ko génne.
Te xam nga diggante Papa Sow timis ak gee la. Heure doxul seen diggante. Te kon Parcelle l'intérêt reer lu bëri Siteu da caa bokk. Te tey lu métti Parcelle ku ne Modou Lo indiwaat na ko. Kon nekk na combat boo xamante ni Siteu chance bi mu am te da ko war a exploiter. Li tax mu koy exploiter nag jéggi siraat la. Jéggi siraat la, amul lu mu war a métti ci Modou Lo. Lépp lu mu war a dem ci Modou Lo tey fitam waru koo xañ.
Daa war a attaquer ñëw indi fit.
Xam nga attaquer Modou Lo te xamoon ni nga ko war a attaquer erreur la, ndax Modou Lo attaqué te attaque bu ñorul da lay humilier.
Lépp ci coach bi am na problème kon.
Coach bi dafa am solo ba nga xam ne xam nga Boy Niang ak Ama Baldé. Ama Baldé dafa indi fooram. Modou Lo xam ne kii benn foor la am, mooy lam arbitre bu sifflé moog Balla Gaye ak Sa Thiès yam sa kaw la jëm si. Lamb des fois day ñëw da ngay gala jaane, xam nga li gala jaane su la gars yi séentoo gauche nga dem droite. Te Ama Baldé ñëpp xam nañ loolu la indi. Man su fekkoon ne maa yoroon ci Ama Baldé tey lañ ma doon xamee contre Modou Lo combat capital damay changer système. Siteu tey foofu la toll. Ñëpp xam nañ ne Siteu coup ba mu dóor Zarko, coup ba mu dóor Zos ci fooram yi la bokk. Ñëpp xam nañ ne Siteu su jàppee géñoo day xar. Te xar jëppan boobu Modou Lo heure bu ko defee Modou Lo wetu Modou Lo Siteu di muy xam ne li may wax Modou Lo wetu Modou Lo kenn du ci toog.
Ku ci toog.
Non, tànk yi day wax kenn du ko laal. Modou Lo kenn mësu koo daan ci tànk.
Babacar Diallo tapé.
Ma ne tànk Modou Lo kenn mësu ko cee daan ci lam barke ya Rasulaay seetaan naa ko ba pat seetaan ko arène kenn mësu koo daan ci tànk. Waaw, fooram la. Nit nag da nga koy jàngat. Jàngat mooy lan? Nit ku amul point faible amul. Am na fi nga gën a mane waaye Modou Lo amul lu mu tële. Amul lu mu tële de, mais am na fu mu gën a man. Fu mu gën a man ngay dem, fi mu xaw a limité nga xaw faa jaar. Te bañ faa yàgg nag. Matu loolooy làmb ji.
Boo fa yàggee. Ñi naan Siteu daa wéet ci combat bi, ñu daal dem nag ci yeneen ténor yi.
Wéet comme.
Nee nañ Siteu dafa wéet ci combat bi, maanaam Mansour Ba dafa waroon a jël ay boy yu jàmm gën yu bari bootal ko Siteu ba ci kaw. Keroog ñu ne bi ñuy tuus, bi Modou Lo jógee du tuus, mbër yëpp dañoo daw ànd ak moom. Siteu bi muy tuus mu wéet ci tuus bi ba ci kaw sax amoon na jaxasoo, tëggkat Siteu yi dañ doon ruube, tëggkatu Modou Lo yi du ruube, foofu am jaxasoo. Lan ngay wax ci loolu pour beneen yoon bu ñu defaat beneen face to face?
Non, xam nga yooyu sax yàqalul Siteu dara ci làmbam, ndax luñ ko wettili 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 suñ leen passé visite ba pare, Max Mbergane day génn, Pape Mbaye day génn, Siteu ak Modou Lo ñoo fa des. Responsabilité bi Siteu war a jël mooy lan? Ay ànd ak Modou Lo tous yooyu ca signature ba la biir làmb ji moo ko concerné. Siteu benn li mu am lu ko waroon a manqué mooy lan? Ñu ne Siteu yëkkati sa muy ay supporters, te loolu day am lu muy yokku mbër. Xanaa xamoo supporters yi yëkkati ko ñëpp ànd ak yow yuuxu moo gën gàllaaj, parce que am na ñoo xam ne Yàlla da lay rus, duñ yóbbu gàcce. Waaye nag ki muy dajal Siteu yóbbu ëppale ko dara de. Fuy Siteu yëpp yëkkatee mboolam génération xarañ jóg.
Waaw. 100%.
Waa tee Max jóg.
Waaw. 100% ba.
Waa Moo en tout cas tarkindaa yi ak waa xarañ looyu daal bis bi man suba laay lancé benn appel.
Xarañ famille.
Na la Aziz Ndiaye doon def ak Baye Ndiaye ci wàllu sécurité. Amul limite. Tey rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñiy civilu nañ ci gën a bari.
Maanaam ñu commencé jàmm gën.
Pendant, avant, après. Waa tarkindaay su ñuy dem di ñibbi nañ leen gunge, suñu ñëw ci làmb ji nañ leen gunge. Waa Modou Lo nañ leen gunge, suñu ñëw nañ leen gunge. Noonu lañ ko defee bii combat yi passé. Booy doo leen bàyyi ñu dem ci yoon bi noonu, da nga leen gunge ñu ñibbi.
Maanaam ba pare alentour stade bi nañ.
Suñ ñëwee ba jàmm gën, suñ ñëwee ba jàmm gën nga tas leen ku ci nekk ñibbi fa nga war a ñibbi. Gars yi su fekkee ne ci biir stade bi rek ngeen nga leen encadré noonu, suñ génnee dañuy def. Mais soo leen gungee suñ ñu demee ci yoon bi dañuy defee. Loolooy làmb ji. Làmb ji ñëpp war nañ ko seetaan kontaan ci te kenn am luñ ci gaañ parce que sport la. Sport su nee bay gaañ rek nekkatul sport. Waaw, ñi nekk ñun suñ cosaan la waru yàqu. Tubaab bi ñoom seen basket fexe nañ ba may ko valeur ba nga xamante ni ñoom ñëpp soo demee fi nga xamante ne moom mooy États-Unis, Ñëpp ay star lañ. Tey soo xoolee ay milliardaires ñooy toog di ko seetaan. Tey ñun suñu làmb ji, nit mën naa jóge fee, warul nekk amateur làmb, toog ba ci yàgg jël sa njaboot, tey ne leen tey làmb la ñuy seetaan, fayal sa waa kër yëpp billet, ñëw toog loose. Tey soo ñibbi waroo am xel ñaar, mais di xalaat tey soo génnee sa oto war nañ ko mën a toj. Yooyu daa war a jeex. Sunu làmb ñun ñoo war a jël li tax mënul génn Sénégal, loolu rek la, loolu kese la. Nañ fexe rafetal suñu image. Des fois mbër dina toog ci branche di ko siyee, fekk ne boppam lay daaneel. Tey ñun suñu fexee di indi ay violence làmb, ñun suñu bopp la ñuy yàqal. Parce que tey kañ nga gëj a gis président de la République ñëw ci làmb? Ci Ablaye Wade la gëj, ca Fesman bi la président gëj ci làmb. Nañ ko rafetal. Supporter des fois supporter Siteu suñu yàqee làmb, Siteu lañu yàqal. Waa supporter Modou Lo suñu yàqee làmb, Modou Lo lañu yàqal. Rawatina ñun ñu dund ci làmb. Làmb daa war a rafet. Kañ nga gëj a gis tey sunu mbokku Bantamba def sañse, nga gis ngeen seen genre nit yi?
Waaw, gëj na, gëj na loolu, gëj na loolu.
Waa làmb rek nga gis sañse léegi.
Ay retour rek nga koy gis.
Retour rek ngay gis. Sañse bu njëkk da nga daan gis benn ministre ñëw.
Géwél yi ñëw ànd ak moom.
Géwél yi ñëw, gis benn musicien ñëw ànd ak mbooloom ñëw. Mais sañse léegi waa làmb rek ngay gis.
Grand boubou yi tay baas yi.
Da ngay gis matu reporter nga def sañse. Papa Ndiaye Aïda Mboup woykat la, nga gis sañse. Mais pour nga gis amateur sañse léegi dafa jafe, parce que gars yi dañuy ragal làmb te ñun ñoo ko xañ suñu bopp. Loolu rek la matu.
Am na solo. Ayca, dañuy ñëw nag ci li nga xamante ne mooy Ama Baldé ak Franc. Waaw.